Fekk nañu alkaati yi taxaw fii bari lool. Ba boo fa nee damaa mujj sax dem ci ñoom di wax ak ñoom ne leen fii nag ab rajo fi ne. Pour bañ bu taawitee ñu fab suñ kii ne xëpp ak yooyu. Après ñu ree rek daal ne bon ça va, ñu nuyonte kenn ku nekk dem. Mais gis nga face à face bi du jaar, du andi dara ci ay xërt xërt, jàmm kese lay indi. Lions yi 4 heures la ñu ñëw, ñii dañuy wàcc aéroport bi, ñii wàcc aéroport ba, délégation officielle bi ñuy wàcc fii.
Ah, kon ñoom ñaar ñaari aéroport.
Waaw, ñoom bokkuñu fu ñu wàcc quoi. 16h30 nag la njiit réew mi.
Xanaa ñoom war ñoo dem même endroit fi ñu war a dem.
Xam nga supporters yi yëpp mënuñoo jaxasoo àndandoo.
Waaw, non, mais je veux dire palais lañ jëm, non Lions yi.
Non, c'est les Lions. Là c'est l'équipe.
Dañuy dem palais bi.
Waaw, dafa leen jot, waaw, dafa leen di recevoir.
Ak staff bi.
Waaw, ñoom daf leen di recevoir.
Ñoom ñooy ànd kii même avion, même kii aéroport.
Ñoom ñooy dem. Après bu ñu demee ak autorités yi, Macky Sall recevoir leen. Après supporters yi wàcc.
Ah, supporters yi ñooy wàcc beneen aéroport.
Beneen aéroport, waaw. Noonu lañ ko noonu.
Lions yi ñooy wàcc aéroport bu kii ba.
Waaw, ñenn ñi, waaw, ñooy wàcc fële délégation beeg yooyu fële Blaise AIBD.
Waaw.
Ñeen ñi wàcc fii Yoff.
Supporters yi ñu wàccee leen Yoff.
Waaw.
D'accord.
Noonu lañ ko, parce que affaire bi amul problème te face à face bi aussi.
Yàlla baax na, jaxasoo na.
Yàlla baax na.
Non, bi la xam nga tamit comme dañoo ñëw te bi ñuy ñëw tamit huitième de finale la ñu yem, te comme ni ko waxee léegi ci suba am na lu xew, xëy na njortoon nañ ne nangam nangam nangam, après ñu ne nañ kii pour mën a xool bu baax, mais yaakaar naa ni jàmm rek ay am. Li ci des itam lii nii, bon, ñi ngi leen di déglu information yi ma ci am ak néew en tant que journaliste, ñu ne lui maanaam Sonko bouche bée, du wax.
Ah.
C'est son droit, il peut ne pas répondre. Léegi nag avocat yi ñoom Waaw, moom nee na danaan kam kamaaral du wax.
Yow da nga dégg ñu ne bu demee tey ci.
Du loolu nag avocat yi ba ko regee ci ñoom liñ jàng ñooy xam luñ koy layale wax joojule. De toutes les façons.
Léegi yow noo koy jàngatee wax kii boobu, attitude boobu?
Attitude boobu, man ba ma doon Sonko, wax dëgg yàlla, man dinaa dem buñ ma laajee nii mu def lay def. Du ma tontu kenn. Du ma wax ak kenn. Parce que li war a leer leer na, li ñu war a wax wax na. Léegi nag nekkaat fa nag mu naan la Demba, nga naan ko Samba, yaa ma def lii, defuma lii, loolu. Petit camp la.
Sas nga baal ma, xam nga.
Waaw.
Wax tamit dafay kii nga ne li war a leer leer na.
Waaw, mais li war a leer, mais gis nga li war a leer, xëy na ñun ñi ñun la leerul, mais gis nga juge bi yore dossier bi nii ak ñoom Sonko ñi ak ñoo la gën a xam li xew. Xëy na kay dañ ne yoon nii lay tëddee, nañ topp yoon ba mu jeex nii, tey lii war a def nangam, loi sangam lii la wax nañ def lii, mais mbir mi li ci war a mën a leer leer na. Ñu wax ko ak ñu bañ ko wax. Léegi nag fan la leeree? Foofu la problème bi nekk, ndax ca côté bee la leere wala ndax ci côté bii la leere, waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo séq dossier bi, ñoom li ci xew xam nañ ko.
Ok.
Voilà.
D'accord, Oustaz Maodo Faye, jërëjëfati. Kon Serigne Mbacké Sylla, yow itam. Jano bi noo ko gisee?
Moom kay xanaa masawuwaat sénégalais yi rek, ndax lii moom actualité la boo xam ne xam naa bu fekkoonte ne aw nit dañu fay xaalis ngir mu jeex, ñu war a daje jeexal ko. Bu doon ab série la itam boo xam ne ab scénariste da koo bind, dañ ko naan defal épisode fin bi nag mu jeex, ndax vraiment nit ñi dañ ciy bëgg a sonn. Te neexut a wax, maanaam day mbir moo xam ne dafa naqaree waxtaane. Tey jii li mu jël, li ci nekk sant yàlla mooy dëkk bi nit ñi gis naa ne ñi ngi doxi seen soxla, jàmm ngi ne ñooyu nga xam ne kon dañuy jàpp ne ñaari citoyen lañ yoo xam ne dañoo xëy dem ca yoon. Bu ñu wóoloo yoon te yoon déglu leen, bu soobee yàlla dañuy delluwaat kenn ku nekk ci ay yitteem, jàmm ne ñooyu. Waaye li ci doy waar te doy waar dëgg-dëgg mooy maanaam ni nga xam ne noonu la mbir mi tëddee tey. Xam nga tey nit ku ne nit nga, c'est-à-dire tey boo xoolee ci image yi nga gis ñu ne Ousmane Sonko ngi dem di wuy ji, nga xool ci wet ga ñu ne Adji Sarr ngi wuy ji, ñu ne lu xewoon, maanaam dellu siwaat ci li xewoon moo yombut ci maanaam ci as gor wala ci ab jullit wala ci dara muy prononcé wu ci wax ju mel noonu. Moo tax maanaam réew mi jaxasoo na jaxasoo goo xamante ne nii ci wàllu priorité fu ñu war a jëm. Xam naa politique ñoom dañoo am seen agenda wu bopp, mooy li nga xam ne moo ciy saf politique. Leneen li ci wàllu yoon it am ci, ndax ci wàllu politique xam nga maanaam tey nemmeeku tuur bi nga doon dégg ak yi ci am yii bu ñëwee dafa amaat leneen lu muy indi. Tey boo maa ngi koy wax démb, boo seetloo jawwi politique bi ci réew mi ak ni mu tëddee, nii la balance bi di def, maanaam day mel ne day gëllu góosee di dem ak a ñëw, léeg-léeg ngelaw li ëppe bii boor, léeg-léeg ngelaw li ëppe bee beneen boor. Waaye lu ci mën di am mooy lii nii nga xamante ne moo am ci wàllu yoon. Luñ ci mën a taxaw ngir coow li jeex, nit ñi jàll ci leneen, loolu moo gën fuuf. Parce que itam am na ci loo xamante ne nii du jur jàmm. Da jàpp naa ne mbirum viol moom kenn waxatu ko.
Parce que yi jot a génn yëpp ci ay wax ci sénégalais bi, li muy constaté moom day jàpp ne viol dàq nañ ko. Léegi mbirum ndax séq nga ak séqoo it, gis nañ ne Ousmane Sonko tontu woon na ne loolu du ci tontu. Su fekkee tey loolu la ñuy waxtaane wi waat, toog naan ndax def nga ma ko, defoo ma ko, ak ba nga ma koy def yow mii doo ko weddi, loolu kay balay caag nit ki far noppi, parce que loolu tontu ci dafa gëllu góose ci nit ba nga xam ne dëng na lool.
Loolu ay détail la.
Tey it bu nit ki ne woon def nga ma ko, nga ne waaw def naa la ko, waaye def ga du loon loo xam ne leneen la, dafa rafetul ci deru kilifa, waaye doonut loo xamante ne nii dañ ciy condamné nit wala dara. Luñ dut condamné nit jar na mobiliser. Man fan yi da ngay génn ci dëkk bi gis ay camions yi alkaati, ay oto yu dul jeex jóge ci régions yi di dugg Dakar. Cité kër góor gii li ko wër ci ay alkaati yëpp tey Maanaam tey ak fi réew mi toll, am ñoo xam ne seeni doom jàngiwul ndax dañoo tiit scénario boobu wala sketch boobu.
kenn xamul nu mu toll.
Ñun dañoo ci gën a sonn.
Fii xanaa man fu ma gaare ñu ne ma, fu ma gaare ñu ne ma ndax fii mooy sa buntu kër. Damaa mujj ne leen fépp samay kër la ndax damaa liggéey fi. Xam nga loolu yombut.
Mais li Mbacke wax am na solo, Nicolas, xam nga.
Sonko tamit boo ñu tooñ, parce que moom ñun ñoo ko fi ñu suubee bu ñëwee dëkk suñu
dëkk ñu naan.
Non mais xam nga.
Léegi saa bu ñu naree dem këram, ñun ñu encercler ñu, ñun itam ah. Métti na ah.
Xam nga li Mbacke wax nii dafa mat a bàyyi xel. Woo kilifa bu ñëw nga koy wax loo détail. Yow yaa ne ma nangam, mu ne maa nangam, maa def lii nangam, te fekk na kenn ku nekk déglu woon la ba nga joxe sa version. Ba ñu tàmbali ba kii nangam, kii woo nañ ko barki Dembo Ndiaye, Sonko demoon na, andi na ay kiyam, ay falsifié nangam nangam, teg nañ li nangam. Adji Sarr wax na, audio yaa ngi tasaar, diw bokk na ca, ministre sangam bokkoon na ca nangam. Yooyu yëpp buñ ko dajaloo, am na kii ne nii nangam, nga di ko nag naan ko est-ce que yaa ma defoon lii, ma naan la non, defoo ma woon lii, fàtte nga keroog benn daje ci guddi gi, est-ce que fii nangam.
Te ñoom ca ndoorte la viol lañ doon wax.
Waaw, te ñoom dañ wax viol kay, nañ dem ci viol bi, parce que viol dafa metti ah, ak menace de mort ak ay armes, yooyu yëpp daf cee bokkoon. Yooyu nag gis nga Sonko nam fu la taxaw, gis nga yooyu buñ ko mënta génnee bu mu tontu kenn, ndax li waaye daal leen nekk fanaan ay nii nii, loolu rek dañ ciy tëj kenn. Dafa am loi boo xam ne bi ku fi ne nii mënu nii.
Tey daal li olof di wax
am na
Ah quand même.
Waaw.
Nga baal ma Mbacke ba jox la, dafa am ko bind justement li Maodo di wax, Cheikh Faye la tudd ci chat bu Sud FM, mu ne Sonko warul wax dara. C'est à Adji Sarr d'apporter ses preuves. Donc moom noonu
Waaw, mais c'est comme ça. Yow yaa ne dañ laa violé, ñu ne déeta, waaye nga ne léegi menace de mort ak ay armes, ah dañ maa kii nangam ba ana doom ja am juddoogul. Ah dégg Ah wala
Loolu moom waxi mbedd mi rek la woon moom. Doom ja waxi mbedd mi.
Mbacke.
Ah wala moom moo ko waxoon.
Non, Doom ja moom ci mbedd lañ doon dégg.
Mbacke ñëwal.
Loolu waxi mbedd la.
Waaw, d'accord.
Oustaz, coow du jib.
Waaw, coow jib. Donc yooyu yëpp nag boo ko dajalee ba mu ñëw nag doo ñëw nga naan ko ndax def nga mag defoo ma.
Ay doom yooyu en tout cas Li olof di wax naan téesante, tey jii moom dañoo téesante ji ñoom. Xam nga léegi day am fu ñu toll, layoo lay doon, layoo mooy dem procès. Téesante nag mooy ñu jote ci kër gi, kilifa woo leen, taaj leen, ñu war a téesante. Téesante nag ku am fula du ko def. Téesante moom, téesante moom ku am fula ta mat doo fi nekk di téesante, maanaam yaa ma defoon defoo ma, fag ma ko defee woon doo ko weddi. Loolu moom mbirum téesante képp la. Layoo nag.
Te sax loolu même loolu bu amee loolu du viol. Waaw, même loolu bu amee du viol.
Waaw, mais xam nga du viol, mais sénégalais yi maanaam yow xamu maanaam fi ne nangu maanaam nangu ne def naa rek doy na sëkk ci arme politique ngir nit kuy politique ak nit muy mu utiliser loolu. Xam nga koo xam ne tey bi mu tàmbulee dañoo wax ni kii ab ibaadu la, maanaam wax ca loola lu bari. Tàmbali ñu waxaat leneen, tàmbali ñu waxaat leneen, buñ accès ba woote ni kii daa woote cel, Woote rupture, woote nangam, ñu dem ba bëgg a gëmloo ne moom kat yaa ma def ak defoo ma, nang ma ko defee woon ak foo ma ko defee, taxaw di téesante ci loolu.
Jàllale TV.
Loolu rek doy na sëkk ci loo xamante ne dafay xaw a num tuddati nit. Loolu rek la mbir mi nekk daal. Dafa am beneen xeex bu ci nekk boo xam ne voilà, xeexu jam crédibilité wu nit ki la.
xeexu
Même su fekkente ne nag yi ci am yëpp kenn du wax ni lépp jaadu na, mais téesante daal téesante la. Téesante na ko am fulla du ko def.